Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, xëri la sëtub Kocc bi. Bëggee leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Naka taraxlax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji, gars yi, jayi jayi bàyyi Sonko ji. Wax dëgg Yàlla, booba ba léegi gars yi ñu ngi may interpellé, noonu la ko tubaab di waxee, interpellé, la interpellation. Xëri, waxal ci Medina Gounass, waxal ci Medina Gounass. Ah, man de Medina Gounass, bu ma ciy wax, lu ma ciy wax laa xamul, parce que le problème se pose mooy maanaam ba nii may wax ak yéen, amul benn information bu clair et net et juste bu mën a wax ni lii moo waral coow li. Loolu kon wax ci day xaw a doy waar. Ba léegi amul benn information boo xamante ni dafa clair net buy wax ci lu waral coow li. Amagun ko, xëy na dinañ ko am parce que enquête en cours. Kon poursuivrons enquête, s'il te plaît. Bu nu yàkkamti, nañu déglu li ma ci mën a wax te xam ko daal. Madina Gounass, ñun ñëpp xam nañ fa mu ne. Sori na soriwaay goo xam ni jóg dem fa du yomb, ndax Dakar Madina Gounass rek 500 kilomètres ak weccet la. May dellu di leen wax ni foofee ca Gounass, ba muy exister, man daa jiit na sama juddu. Benn beneen bi ci topp mooy Daaka mi ngi exister 1942. Kon ku ko jàngul ci histoire, maga la ko nettali. 2017 coow lu mel ni amoon na foofee ca Madina Gounass. Kon c'est quoi le problème? C'est quoi le problème avec les Madina Gounassiens? Maanaam, c'est quoi leur problème? Daaka mi ngi exister 1942. 2017 coow lii fa am tey amoon na fa. Donc c'est quoi le problème? Dégg naa ci rajo Kankang, leeruma, ñu ni le ministre de l'Intérieur dem na fa. Loolu nag dese na maa leer parce que j'ai pas bien vérifié l'information, wax dëgg Yàlla. Kon problème bi nga xam ni moo am foofee ca Madina Gounass, li ma leen di xamal rek mooy, wax dëgg Yàlla, la woon woon ni na problème boobu, wax dëgg Yàlla, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le ministre de l'Intérieur dinañ ko régler ci nu mu gën a gaawee, parce que problème mu Gounass dañ ko war a régler une bonne fois pour toutes. Parce que nag waa man noonu naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu yàggul dara la dem Madina Gounass toog ak xalifa bi ci fair play. Ah, donc c'est quoi le problème? Doon na point boo xam ne dafa xaw a sensible. Man xëri setub Kocc bi, vraiment j'ai pas des mots ci fair play. Wax dëgg Yàlla, gars yi booba léegi ñu ngi may woo téléphone naan xëri Madina Gounass a ngi toj. Madina Gounass, wax dëgg Yàlla, bërëb bu ma xam la nag, dëkk bu ma xam la, dëkk bu ma xam la, dëkk bu ma xam la sax. Voilà, mais nag histoire bi doon na histoire boo xam ni man moo ma mag, moo ma mag, mag sama mag, mag sama magi mag. Kon ku ko jàngul ci histoire, maga la ko nettali. Dama ni leen Daaka kese, waxuma la Madina Gounass bi mu sosoog léegi de, Daaka rek mi ngi existé 1942 à nos jours, Daaka kese. Kon loolu lu ma ciy wax lu ma leer lay doon. Wax dëgg Yàlla, dara leeruma ci. En tout cas daal, gis naa coow lay coow lay cukkur cukkuri, xeer yay jolli, ñu ne toj nañ otop xalifa ba. Wax dëgg Yàlla, ci fair play. Léegi nag, wax dëgg Yàlla, am na ci loo xam ni autorités yi ñoo koy lijjanti. Wax dëgg Yàlla, poursuivrons enquête, incha Allahu rabbi, d'ici quelques jours lépp luñ ci am tamu leer ñu nan ko wax askan wi. Kon loolu dese na maa leer, wax dëgg Yàlla. Beneen bi ci topp mooy Moussa Balla Fofana. Na nga def ak coono bàyyi Moussa Balla Fofana mii. Barke yow mal xuloo jël basar, xol daggati na de, ma ne xol daggati na. Moussa Balla Fofana, gars yi, mi ngi liggéey liggéey bu mucc ay ci fair play, te ñu bari sibuñu, ñu bari comprendre ñu. Dama ni léegi benn question laa leen di posé ci commentaire yi, ngeen dimbali ma ci ngir Yàlla ak Yonent bi ci fair play. Ku corriger yaa xam, waaye nag xoolal ku sa xol di bon yaa xam. Moussa Balla Fofana, li mu def gi mu gise ko ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gise ko sunu ministre bu ñaawul bi Baye Sonko ci fair play. Ku corriger yaa xam, ku sa xol di bon it yaa xam. Dëgg Yàlla, gars yi ñaan nañ ma ko ci njekk, neen ma xëri ku corriger yaa xam, waaye nag ku sa xol di bon it yaa xam. Kon nag ku sa xol di bon yaa xam. Ok, question bi ma leen di posé mooy ban ministre ci ministre yi fi jóge moo mës a jël tànkam wàcc ci terrain bi, yor bale di bale mbedd mi? Quelle question du jour! Waa opposition, question boobu laa leen di posé, ku ma ci tontu ma jël. Ban ministre moo mas a wàcc ci terrain bi, yor bale di bale mbedd mi?
Ginnaaw bi ko le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye defee, notre premier ministre, wax dëgg Yàlla bu ñaawul bi Baye Sonko def ko, Moussa Balla Fofana ba tey ndekete moom poursuivons le set setal la woote. Nee na du ca yem. Maanaam daral yi nga xam ne jaaykati xar yi doon nañ fa jaay seeni xar, Moussa Balla Fofana 200 personnes la damp la, nu nga koy waxatee sax, oh, 200 personnes, nu nga koy waxatee, la remployé. Moussa Balla Fofana 200 personnes la ni toññet ànd ak ñoom dugg ci biir dalar yi, ci biir dalar yi nga xam ni maanaam borom daral yi doon jaay seeni xar. Moussa Balla Fofana ngay curux curuxi di nettoyer daral yi benn par benn ci fair play, ku corriger yaa xam.
C'est quand même important quand toute une communauté s'est organisée pour que les points de vente puissent être sécurisés et sans coût. En partant, ce serait important de donner un coup de balai.
Lii la sama maam koccu naan cin bokkul safin. Barke yow mal xuloo jël basar gars yi, encore une fois, cin bokkul safin. Dama ni ban ministre moom, waaye yow ñun gëj nañoo gis ministre. Man ministre télé rek laa ko daan gis, waaye léegi da ngay tourner ci tali bi sax di taxawaal jàkkaarloog mi taseeg ministre yi, booy sa xëri sa waay. Man ministre yi 2024 yii kii de ñii de kenn du ne ministre yi dañoo ñàkk yitte, kenn du ne ministre yi audience laay wut pour gis ministre. Déedéet, amatu ci di. Ma ne wut audience pour gis ministre amatu ci. Képp ku bëgg a gisub ministre ci gouvernement Baye Sonko bi, maanaam del bari looy doxe tànk biir Ndakaaru ak ville yi ak village yi, del bari, maanaam del bari looy jël sa tànk bi di dox. Gaare leen oto yi, yéen ñi bëgg a gis ministre. Yéen ku bëgg a gis ministre, gaareel oto, jël sa tànk dox curux curux yi. Barke yow mal xuloo jël basar. Ministre yi laajuñu nuñ koy waxatee sax audience, ay audience wey taxa ma bind audience monsieur le ministre. Déedéet, monsieur le ministre, il peut te recevoir même dans la rue, c'est possible. Barke yow mal xiyaam, mi ngi doog am ci histoire Sénégal. Fii ministre bu ne jaar na fi. Jamonoy sunu maam al nu ko waxatee, Baye Abdou Diouf njool à nos jours, Baye Laay jaar fi à nos jours ba nii may wax ak yéen. Man de wax dëgg Yàlla, man ministre dama ko daan dégg rek, wala bu ma gisee ministre damay gis cortège ba 150 mataar wër ko, limousine topp ko, ministre bu mel ni président, ministre bu mel ni Baye Bougane rek di rêver, di rêver palais nii, ministre bu mel ni Bougane Gueye di rêver palais, buy génn 800 mataar a koy topp ak i oto weew weew ji weew weew ji weew weew ji. Foofu man dama daan naan waaw waaw waaw, Macky Sall mi lu tax buy génn du tàggoo? Ndekete ministre la. Da ngay jëkkee ñun la wey, c'est Mame Mbaye Niang qui passe comme ça, wey, c'est Baye Farba qui passe comme ça. Ah, ñun nag sunu ministre yi, wax dëgg Yàlla, ils sont en cours de faire la nettoyation de ce pays. Ku ko yaa xam, ku sa xol de bon it yaa xam. Moussa Balla Fofana mi ngi toj dëkk bi, gone yi la àndal wàcc ci terrain bi di nettoyer daral yi. Waa ban ministre moo fa mas a nettoyer daral ci fair play nag? Suñu ministre yi de buñ leen teewul, barke Rasulaay, dañu mujj wër ci douche publique yi bëgg koo nettoyer nag di ko raxas, te loolu ñun duñ ko nangu nag. Ah, wax dëgg Yàlla, Moussa Balla Fofana nag yabal ci daral yi ak sunu ministre yu ñaaw li nga xam ni yéene na ci liggéey bi di liggéey liggéey bu mucc ay. Na ngeen yem ci nettoyage yi dong nag, wax dëgg Yàlla, ndax ñii nii ma leen gisee seen raxas day fëqi bool. Ña ngay nettoyer dëkk bi, li nga xam ne waa koñ yee ko daan def, waa quartier yi, association yi ndaw ndawaan yi newoon ci biir koñ yi ñoo ko daan def. Léegi imagine toi le ministre, ñun le ministre diw de moo nekk nële yor bale gi di bale. Xaw ma grade ministre daa wàcc, xaw ma réew mi changé daal. Lii daal question la, man xaw ma grade ministre moo wàcc, xaw ma réew mi changé. Barke yow mal xuloo jël basar, kenn du Ousmane Sonko. Waa léegi nag après maanaam nit ki lay defal lii nga koy gis te waroon koo def, yow ndawal koñ ba defoo ko. Ministre bi yàplewul, dafa jóg yoroog bale ñëw ba sa koñ di la ko nettoyer. Waaye ndaw ñu jóg leen ñu nettoyer réew mi. Waaye dëgg Yàlla, liggéey gàcce moom àttanuma ko man. Les enfants, débrouillons, on nettoie ce pays. Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, man bi ma toogee fa ne ci ginnaaw gis Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yoroog bale, xaw ma raado de, ma ne ko ba nga may gañe Yàlla naa dee peel laa gàddoog illeer dugg ci ñaay bi commencé bale, lu ñor ma bale, lu ñorul ma. Ah waa, man damaa ragal defet, man du ma nangu defet.
Fan yëpp ma gisee Bassirou Diomaye Diakhar Faye gàddu baleem di curux curuxi, dama ne ko barke vidéo ba seetaanu ma ko mu jeex. Dama ne yunn vidéo bi gis bàyyi Bassirou nettoyé, ma ne ko barke yow mal xuloo jël basar, doo ma ko yóbbul, doo ma ko yóbbul. Ànd ak madame, man it ma ne madame tegal, bàyyil añ bi nan dem. Wax dëgg Yàlla, man bëgguma defet. Waaw, nettoyer ce pays. Wax dëgg Yàlla, réew maa ngi curux curux di set si fair play. Non, réew mi set na. Sénégal, barke yow mal xuloo jël basar, set na. Barke Alxuraan, non, Sénégal la neex. Moo xoolal te opposant yi kat amatuñ lu ñu wax, amuñu débat, amuñu sujet, amuñu débat, amuñu sujet, maanaam saboté ak soxor. Tet tet gaa yi soxor. Ah, bàyyi Sonko ne barke yow mal xuloo jël basar, gaa yi 50 ans lañ doon wax, 50 ans de pouvoir, waaye yokku naa ko ba 2400, yokku naa ko ba 2400 wala 3001. Ma ne yokku naa ko ba 3001 mandat bi, je vais prolonger ce mandat. Maanaam même bu dul dara, même bu dul liggéey, même bu dul créer ay projet, même bu dul taal usine pétrole, même bu dul li El Malick Ndiaye def barki démb, loolu lépp rafet na. Mais imagine toi set ak sell, ah, te Yàlla wax ko ci Alxuraan, al nafasatu minal iman, maanaam set dafa bokk ci jaamu Yàlla, maanaam set daa bokk ci jaamu Yàlla. Pouvoir bi fi jógee nag seetuñu, dand nañu, man nañoo fen, duñ wax dëgg, te deal projet mooy seen yitte. Pouvoir bi fi jógee seetuñu, selluñu. Question ma leen di posé nag, wax dëgg Yàlla, soxla naa ko ci commentaire yi. Pouvoir bi fi jógee, bàyyi Ali Seen ko njabootam, ban ministre leen mas a gis mu gàddu peel ak raado dugg ci àll bi di ko ratu ak dëkk yi ak village yeeg gox-goxaan yeeg? May wax nag mu dugg ci daral, xam nga ne kuy nettoyer ak daral, wax dëgg Yàlla, ak daral, daral ak xetam, ñu ni ministre diw ma. Non, Moussa Balla nag, wax dëgg Yàlla, bàyyi Balla foofa na mii ma ngay nettoyer daral yi ci fair play. Waaw, nettoyer ce pays. Question boobu soxla naa ko de, la réponse au commentaire. Ban ministre ci pouvoir bi fi jógee moo mas a ŋàddug bale dugg ci village ak i daral naan da koy bale ci fair play? Li ma gën a neex mooy Ousmane Sonko dafa boole askan wi, dafa boole nit ñi, dafa boole nit ñi quoi, maanaam dafa boole nit ñi, dafa boole nit ñi. Imagine toi nga dem ci ndaje moo xam ne patriote dañ fa daje, wala nga dem ci ndaje moo xamante ne gàmmu, soit yaa xam lu mën a doon programme, boo nee fa salaamaaleykum, da ngay xam ne Ousmane Sonko jël na sa jëmm ji, maanaam def ko ci xolu doomu aadama yi, jël na sa jëmm ji, maanaam boole la ak nit ñi. Ñoo xamul woon rek ngay xam, ñu yéene la jàmm, nga yéene leen jàmm, bëgg la, ah, di la tiitaroo, di la bégee. Kan moo dugal loolu ci réew mi? Kan moo dugal loolu ci réew mi? Kan moo tax man bu may dox ba ci yàgg nit romb naa may xëriyee xëriyee na nga def, waaye xëri namu naa la, ah? Kan moo tax loolu am? Ginnaaw Yàlla kan la? Lu bàyyi Sonko. Ah, Macky Sall de, wax dëgg Yàlla, créé na ay élément de, waaye fu leen gars yi romb saaga seen ndey la ñuy def parce que yowmal qiyaam. Macky Sall créé na ay élément moom, créé na ay nit, créé na ay nit quoi, mais fu leen nit romb, am xar sax fu mu leen romb mbëkk leen. Xam nga ni boobu baaxul. Ah, jërëjëf Moussa Balla Fofana, wax dëgg Yàlla kontaan, continuer fi nga ko téye foofu la liggéey bi. Maa ngi koy gis, maa ngi suivre. Du ma nettali waaye lu ma yëg mu siiw. Barke yow mal xuloo jël basar, du ma nettali waaye lu ma yëg mu siiw ci fair play. Ku corriger yaa xam, ku sa xol di bonit yaa xam. Voilà,